Ma noo ko jàngatee, Abdou?
Waaw, loolu lañ fa, loolu rek moo fa mënoon a jukkee, parce que mbirum ASER nag moom dafa leer naa ñi caaxaan yi lañ war a bàyyi, jël marché bi jox ko ñi ko yellool, ñu exécuté ko, wax ji jeex. Wër-wërloo bi yëpp mën naa ñàkk, ay dàq directeur ARCOP ak yii ñu def yëpp dafa mën a ñàkk. Dama ne xaalis fenn foru ko, nit ñi dañoo liggéey seen xaalis ba am ko, dem gagné marché, lii warloog yoon yëpp ñu def ko, dem fay impôt domaine, def li ñu war a def lépp, ñu ñëw xawma lan lañ def ba marché ba bëgg a mujjee ci tubaab yi. Loolu moo munta ne, munul nekk. Nañu jël marché bi jox ko ñi ko yelloo. Ku ñëpp tifli nag nga tooy. Munoo dem ARCOP joxu la dëgg, nga dem Cour suprême fa mbaxana fa la àtte yam joxu la dëgg. Ngir Yàlla nag fo yonent bi, jëlal lii nga jox ko seeni borom nga noppalu. Dañu bañ a sacrifier booy Jean Michel mi. Dañooy wala dañoo yaakaar ne pouvoir moom day des rek ba faaw. Kii xale bu tuuti la, bërki démb la juddu, jiite fi direction bi, ëllëg nga ngeen di dem ngeen bàyyi ko fi.
Moom nga doon woo débat.
Ah moom, voilà, mbir ma ko doon woowee débat tey moom la Cour suprême àttewaat nii. Nga xam ne seeni mbir dara jubu ci. Man ba mu toogee Walfu ne dama renégocier marché bi laa ne waxu dëgg. Ba mu ko waxee rek laa ne waxu dëgg. Renégocier marché ba ci mujjee ci retiré. Renégocier kay, ñaar ñi ko juboo ñooy toog waxtaanaat, xool nu ñuy def ba contrat bi, ñu xool nuñ ko yokkee wala nuñ ko wàññee. Mais jékki-jékki ne ko fa nget dem jox ko keneen, après toog bëgg ñu gëmloo ne da nga ko renégocier. Après ñun ñu toog. Mais Sénégal yi, man lan moo leen dal? Coow ASER dañoo yaakaaroon ne élection yi la moo tax opposition bi di ko politiquer, mais du coow de élection yaa ngi jeex. Lan la Cour suprême wax tey? Sénégalais yi ñoo war ubbi seen bopp yi yeewu. Waxi Ousmane Sonko moom, man de du ma ci dóor sama doom. Moo taxaw fii ne ASER dara amu fa. Tey Cour suprême, bu fa dara amul woon, Cour suprême jox na leen dëgg. Kon xam nga am na lu fa am. Ñi ngi xoolal du campagne lañ ne woon. Lépp lu mu leen waxoon ci campagne bi, pare leen. Nii lay demee, nii nii. Comme nag moom sénégalais yi moom, Ousmane Sonko benn balu ping pong la leen def, benn fowukaay. Heure bu soxlaa day ñëw fowee leen ba doyal dem. Su soxlawaatee fi ne nii, xoolal ba 2029 sax su ñëwaatee da leen di fowee ba pare dem. Parce que man dama xamul tànk la ñuy xalaate, xaw ma bopp la ñuy xalaate, xaw ma lan la ñuy xalaate quand même. Parce que nax am na, daa am nax yu terre à terre, yu terre à terre, ba pare yónni seen i waxkat ci plateau yi ñuy mbel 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 mbel. Problème ASER bii daal, ba président Bassirou Diomaye Faye moo ko mën a régler mu jeex tàkk nag.
Ci naka la ko mën a
Ah wax moom mooy chef de l'état, moom mooy chef de l'état. Na xool fi dëgg gi nekk, na xool fi dëgg gi nekk mu àtte ko, bañ a topp Ousmane Sonko mii naan amul dara. Ba mu doon dara tey Cour suprême dina wax ne dina leen dàq ci àll ba, dina leen débouté. Nañ bàyyi seen caaxaan yi quand même, nañ jël marché bi jox ko seeni borom. Ay sénégalais lañ ko ñoom, tuumaal nañ ko fi lu ne, ay Seydou Kane ak ay gabonais la ak congolais la, lu ne tuumaal nañ ko ko. Léegi bu dee gabonais d'accord, waaye espagnol bi nag, kon espagnol bi léegi sénégalais la. Bu ñu fontoo nit ñi, nañ jël marché jàmbur bi ñu jox ko mu exécuté ko. Bu ci defee lu jaarul yoon, ah ñu xam ne lim ci def jaarul yoon, ñu yóbbu ko ci yoon. Mais di jiiñ nañ ko falsifié, Cour suprême waxu ko. Jiiñ nañ ko fi, wax nañ lu ne pour bëgg a nangu marché bi ci moom jox keneen, te loolu mun tane. En plus xaalis bi nga xam ne moom banque bi jot na ko dugal nañ leen fi. Ah, yërëm naa Sénégal, Sénégal yërëm naa leen trop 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 trop. Ni leen waa Pastef fowee nii ba ngeen voté laat leen, di ngeen dund lu pire ngeen nar a dund fii balaa 2029. Booy boo nag ñu dàq fas yi ñu dem. Man moom waajal naa.
Mais Abdou, naka la ñu fas yéene dundee lu pire fii ba 2029, d'autant plus que ne peut-être tey li leen bloqué woon pour ne nañu ñu mën a doxal réew mi moom moo di Assemblée nationale, tey Yàlla may na leen ak majorité absolue confortable pour ñu jox askan wi li nga xamante ne moom lañ soxla.
Yàlla xam ne dara bloqué wu leen, dañoo mënul, dañoo mënul, dara bloqué wu leen. Assemblée réew mi, urgence yi daa ngaa soxla assemblée pour régler ko. Urgence yi kay soxlawul assemblée. Urgence ak transparence soxlawul assemblée. Nañ bàyyi caaxaan yi. Dama ne Yàlla xam na ni dañoo waxul sénégalais yi li am. Mais yow, nguur gi bi mu ñëwee ba léegi, ñaata la fi levé ci ay fonds? Ñaata la fi lépp? Daa feeñ ci ñun? Feeñul fenn, feeñul fenn laa la wax. Booleeg li mu fi fekkoon, nañu wax dëgg, biñ ñëwee fekk nañ xaalis ci réew mi, fekk nañ réew mi fonctionner normal. FMI da koo wax te kenn weddiwu ko. Ñu doxal tuuti affaire yi ne may kees yi bënn, lépp bënn. Booleeg marché, xam nga man après loolu sax naqari ma man, marché gré à gré yi moo ma gën a naqari. Marché yoo xam ne yow doo gis appel d'offre, da ngay jékki-jékki ñu naan non affaire yi. Bassirou Diomaye Faye na teel a jóg ci lii. Début mandat la nekk, mu mel ne fin mandat.
Na teel a jóg ci lii, moo gën ci moom. Parce que nag leçon war na ko tirer ci président yi fi jóge. Xam nga jóge fii ñu lay topp ak naan leen kaay leeral ak kaay lii, loolu dafa mën a ñàkk. Nii ñuy toppee ñii, nu ko raw lañ leen di toppe. Moo tax ñu ne sàcc yu bees yeeg sàcc yu màgget yee ci yam, nañ lijjanti sàcc yépp. Lii nag ASER dafa nuru ak càcc, te ñu ngi ci doon tudd Abbas, di ko tudd ci 5 milliards. Coow yooyu yëpp na kur dara réglé guñ ko. Mbir mi moo war a leer. Xaalis bi lañ war a xam fan la xaalis bi dugg. Comme boo ko laajee ñuy bëgg a dee, dinañ ko laaj nag ana xaalis bi. Nañu ko ma ne na xaalis bi génn, ñu teg ko ci, delloo ko ci banque bi en attendant ñu lijjanti marché bi. Na leer. Man daal mbirum ASER moom, bëgg naa sénégalais yépp taxaw xam ne seen menn ab sénégalais lañu bëgg a néewal doole. La tubaab ba joxe nag bañ jox ko marché ba, wóoruma, gisuma, waaye wax nañ ni dafa joxe 5 milliards. Nee nañ dafa joxe 5 milliards yoo xam ne da ko mbuxum ci suuf. Na xaalis bi nañ ko lijjanti, te tur Abbas Fall lañ ca tudd. Juróomi, maanaam 10 millions ngi nit ak juróom-ñett fi nekk, ñu ta tudd ci kenn nit ne ko yow mii la espagnol yi tuuf dara. Na génn leeral mbir mi, dafa war a leer. Coow lii dafa war a leer, leer naññi naññi. Élection yee taxoon nag ñu naan nit ñi dañ koy politiquer, dara amul. Léegi leer na. Cour suprême bu dara amutoon, xam ngeen Cour suprême du cour caaxaan de. Bu ngir Yàlla nag buñ dàq président ba, comme xam nga ARCOP nii la defoon, ñu suspendre marché bi, ñu dàq président kii, ñu dàq directeur ARCOP. Tey nag président Cour suprême bu ko kenn dàq. Comme ASER nag moom taaw bu góor la, ku ko laal ñu dal sa kaw. Bu kenn dàq président Cour suprême, deful dara, yoon rek lañ àtte. Na leer.
Très bien, na leer. Alors président Lamine Gueye, sur cette question également bi nga xamante ne moom moo soxal mbirub ASER bi ak tey ni Cour suprême rejeté demande d'annulation boobu nga xamante ne defoon nañ ko tey, boo gisee situation bi ak li Cour suprême génnee tey, lan la lay jox? D'autant plus que ne peut-être gisoon nañ ca Arena ki nga xamante ne moom moo di le président du parti Pastef yëkkati woon loxo ki la di Jean Michel Sène pour dire que ne peut-être deful dara ci li jëm ci wàllub li ñu koy.